Nag dana xóotal ci jikkoy sëñ Fallou, dana ñëw ci diggante sëñ Fallou ak njabootuk Serigne Touba gi, ñi mbokkal Serigne Touba, digganteem ak magi taalibe bi yi àndoon ak Serigne Touba ak seeni njaboot, diggante sëñ Fallou ak mbooleem taalibe yi nag. Dana ñëw ci sëñ Fallou ak këri diine yi, dikk diggante sëñ Fallou ak njaboote këri diine yi, dikk sax ci diggante sëñ Fallou ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci réew mi, di doomi réew mi te mënuñoo séddoo réew mi, waaye bokkuñu pas-pas. Dana ci waxtaan. Dana dikk nag wax ne bis bii ni mu toll ak ni mu mel, ku am seetlu da nga xam ne njukkal gu njukkal sëñ Fallou la. Lu sëñ Fallou def nag ba ñu njukkale ko bis bi, boroom xel yi naaj yépp xam nañu ko, waaye moom fas na ci yéene dikk. La ca mujj nag mooy sëriñ bi dafa joxe woon ndigal ci bis bi ak jataay bi. Am na ay teraanga yu ñu waajal yu mat sëkk, bëggoon ci kanam àdduna ñu teral sunu sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate moom sëriñ Xamsatu Jaxate. Nga xam ne ñi toog fii boo seetoon ñi mu jàngalul ñu néew la ñuy doon. Benn ci man moo ma ne baa ba ne ma bàyyil, musuma am beneen sëriñ. Moom sëñ Moodu Maamun mi moo ko jàngal, sëñ Xabaan mais moo ko jàngal ak yeneen kilifa. Kooku nag sëñ Fàllu mi ko sampoon ci jumaa ji, sëñ Abu bëgg koo delloo njukkal ay teraanga ci kanam àdduna, waaye mu xam ne barab bi ni mu tànge ak jataay bi ni mu yàgge ak sëñ Alxaaji Mbàkke Jaxate ni mu doone mag, jataay bi yellul ci mag. Waaye fas nañu yéene def beneen jataay ci biir kër gi su bis yi weesoo, yëgle ko ku ca mën a teew teew ca teraanga yi nga xam ne moom la yellool. Buñ ko mënul tam def la ñu man lépp ba mu xam ne sëñ Fallou ma ko sampoon, njabootam seen xol sedd na ci moom, ndax la tax mu sampoon ko fi matale na ko sëkk. Loolu mooy li may jiital di jox nag kàddu gi sëriñ Mouhamadul Mamoun. Li mat a xóotal ak li mat a yaatal dana ko yaatal bu soobee Yàlla. Yàlla na ko ci Yàlla defal ndimbal ak kàttan ba mu sottal ko na mu ko bëggee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Are kilifa tedd yi fi teew, xam naa kàddu yu gàtt lay doon rek, donte Cheikh Sidil Maxtaar tënk na lépp, loolu doyoon na. Mën nañoo ñaan rek Cheikh Ahmadou Rafaay def waxtaan wi, sëriñ bi joxe kàddu yi, ñaan ñu daal yewee ko. Yàlla dafa dogal sama doomi sëriñ Cheikh Ahmad Badawi mi jiite comité d'organisation magal gi, moom moo ñëw sama daara ne ma dañoo bëgg bu ñu toogee ci jataay ba nga am kàddu yoo ca tabbal. Mu ne ko ah, sëñ bi du ko jar, ndax yéen a nga fa te wala fa day wax ne ku am ku du lakk. Waaye mu taxaw ne daal dañ bëgg nga liggéeyal ci sëriñ bi. Ma ne ko ah, liggéeyal sëriñ bi dinañu wàcc mukk te moo ñu war, kon xanaa ñu jëm caa nab nabi rek. Muy ni ko sëñ Modou Sidi Mokhtar wax, muy kàddu yi xat nag ndax barab bi ak ni mu demee. Ba ñu gaaw tënk rek ndax waxtu waa ngi jege. Gannaaw bu ñu nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des mourides mii baram jataay bi, ndax jataay bi jataayu Serigne Touba te mooy Serigne Touba, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Cheikh al Khadim lépp mu àggale ko ci fa sago te nu fekke ko te ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ziare di ko nuyoo Cheikh Aboul Baraka bi may wax Mouhamad ibnu Mouhamad ibnu Mouhamad ibnu Mouhamad ibnu Habibillah, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëggal Cheikh Ahmadou Fadel ba ko liggéeyal Cheikh al Khadim mu àggale ko lépp ci sago te nu fekk ko te ànd ko moom, ak njabootu mu tedd gi gépp, njabootu Cheikh Ahmadou Fadel gépp, te ka ci sës ci jëwriñu kër gi Cheikh Ahmadou Bachir, ak ki yor kàddoom di Cheikh Abdoul Fattah, ak ka koy jàppale jàpp takku ci di Cheikh Ahmadou Mourtada ak njabootu Cheikh Ahmadou Fadel gépp. Noonu lañ koy ziare njabootu Serigne Touba gi fi teew gépp ak njabootu kër diine yi fi teew yépp, lim nañ leen, du ma ci mën a dellu si, ndax jataay bi jataayu lislaam la, jataay bi jataayu Sénégal la, jataayu Cheikh Al Khadim la, kon Sénégal gépp ko bokk. Ñu bëgg a tënk kàddu gi rek ci juróomi point yu gàtt. Gannaaw bu ñu ko ubbee wax am solo gu weer wi am solo ak islaame gu bis bi amee solo, maanaam ahamiyatu wa islamiyatu yawmi Kazu Rajab, am solo gu am solo ak ni mu nekk bisu lislaam ak taraanga ji weer wi am. Loolu la ñuy wax ci biir ak fàttaliku yu baree bare yu xew ci bis bi ak weer wi nga xam ne mooy weeru Yàlla, ak li ci xewoon nag mooy Isra wal Mi'raj, di rañaan nga di ñu rañaan nga ak yéegi ga. Ñaareelu point bi li suñu Sidi Moxtaar junj ne ko mooy leptoo faytoo. Bis bi sëñ Fall dañ ko cee fay, ni ñu ko ci fayee danaa ci ñëw. Ñeenteel ba lenn ci liggéey sëñ Fall yi ma sañ a tudd, ndax am na ci loo xam sañuma ko, ndax it war say nawleeg say bokk ak say kilifa bañ teew nga naan leen lii ci laa, loolu ak nit a mayewu ko, day am fuñ ci mën a yem. Kon ñu tudd lenn ci liggéey Cheikh Ahmadou Fadal, daal di tëj Sëñ bi ak àggale liggéey bi. Kon ñu ngi tàmbali nuyoo kon mbokk yi teew yëpp rek ak njaboot gépp ak mbokk yi teew nga xam ne ñooy borom bis bi, ndax naa ne bis bi bisu Sénégal la, bisu l'islam la, bisu Sëriñ Touba la, ndax sëñ Fallu ne woon na may Sénégal. Loolu danaa ci dellu si. Bëggoon nag ñaan sëriñ bi joxe ndigal, sëriñ bi joxe ñaan ci kilifa yu fi bàyyi ko. Cheikh Sidil Mokhtar junj ne ko ak di njabootam Cheikh Abdou Baraka, dañuy sàkku ak seen ndigal ay mbokk yu jiitu, mënuñoo lim ñëpp, waaye ñu tudd ca ñenn rek ñoo xam ne gën a daaw ñu ngi fi teewoon ak ñun, te ren Yàlla daf ñu soppi liggéey nekk ci beneen barab. Ñu cey ñëkk a tudd sa rakk ju baax ji, sëriñ Mamor Mbacke, Momar Anta Sali Mbacke mu Cheikh Amadou Fadal. Turam woowu dinaa ci dellu si. Yëpp yéen ñëpp ngeen xamoon ko ci yitteem ak mbaaxam ak bëgg alxuraanam, bëgg lu baaxam ak taalibeem. Loolu ñëpp mën nañ ko seede te man doyuma ci moom seede. Ak soxna Maam Bousso Mbacke Madina di sa njaboot di sa mag moom Cheikh Amadou Fadal, mu tuddee ko Maam Jaara, danaa ci dellu si. Ak soxna Ami Gànnaar Mbacke di sa rakk sëriñ bi, ñu tuddee ko soxna Ami Gànnaar moom Sëriñ Touba. Kon gis ngeen ko sëñ Fallou tuddee sëriñ Momar Anta Sali, tudde Maam Mor Jaara, tudde du tudde Sëriñ Fallou, tudde soxna Maam Jaara, tudde soxna Ami Gànnaar moom Sëriñ Touba. Soxna Xuja Jóob bokk ci sa njaboot moom Cheikh Mouhamadou Amine Bara. Soxna Maam Bintu Mbacke di sa tub Cheikh Mouhamadou Amine Bara, moom it Yàlla def mu wàcc. Sëñ Mouhamadou Habib Mbacke di sa jarbaat di sa rakk, ndax doomi soxna Absatu Mbacke la moom Cheikh Fadal, ak sëñ Abdou Samad Mbacke muy sëñ Abdou Mbar moom sëñ Balla Coro, sëñ Abdou Rahman waaw. Soxna Maam Jaara Kan di sëb sët, ndax sëtub Cheikh Abdoul Fattah mii la, di sëb sët, kon te Yàlla doo ko mu wàcc liggéey fan yi. Ak ñeneen ñu bokk yoo xam ne mënu ma leen lim, su ma ci limee ñaari taalibe yu mag rek dana doy sëkk wéyale taalibe yi jiitu yëpp, muy Alaaji Géey, sëñ Alaaji Géey nekkoon ci daara ji, moom sëñ Mëgey Jame, Mëgey Jame doon borom mbir, xam nga ko, yaa ma gën a xam foofu, bokk na sa njaboot te Yàlla def mu wàcc. Sa beneen taalibe di sa mbokk di sa nijaay, ndax nijaay sa rakk la, Cheikh Abdoul Alahi Mbacke, muy Alaaji Fadilu Sow, nga xamoon ko loolu, ngeen jaxasoo woon loolu te Yàlla dogal mu wàcc liggéey. Ñoom danañ wéyale sama mbokk taalibe yi jiitu lépp. Kon bu sëriñ bi joxee ñaan, ñu ñaanal ñooñu bala ñoo tàmbali rek, waaw, ñu door a ci dox tuuti ci waxtaan wi. Kon bu sëriñ bi joxee ñaan rek, joxe ndigal, ñu daal mën a wéyal liggéey bi. Waaw Mbacke, waaw, bismillah. Ah, ñu koy amin la ñuy wax rek Mbacke, yow koy yowee ñaan. Amin, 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 amin.
amin,
Sëñ baa ngi ñaan. Amin, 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 amin Mbacke, amin, amin, amin. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp te Yàlla yërëm leen, gërëm leen ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Kon dañuy daal di nuyu nag bokk yi teew yëpp, nuyu tam délégation bi toggal chef de l'État Alhaji Macky Sall, ministre yi lim lañ leen ak ñi mu àndal ñëpp, ak suñu doom suñu jarbaat Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma ak ñi mu àndal ñëpp, ak soxna Awa Diop ak ñi ci bokk délégation bépp. Di leen ndokkeel itam ci au passage, ndax ay taalibe lañ, ay murid lañ, waaye ay citoyen lañ, ci ndam li Sénégal am bu yàggul. Ñu jéggal ma rek, bu ma ko ñu jéem ñëpp danañ xam li ma bëgg a wax. Ndam li Sénégal am bu yàggul ak tur wi président tuddi fa ñuy defee ndam yi, président Abdoulaye Wade mën naa ko tudd moom, ndax Alaaji Abdoulaye Wade dafa am cër ci kër gi. Du ma ci sori ndax mbirum politique du ma ci dugg, waaye nag am na cër ci kër gi. Sëriñ bii toog xam na ko, moo gën a xam fuuf. Alaaji Macky Sall am na fi cër ci kër gi, moom sëñ bi moo gën a xam fuuf, ndax am na fu ñu sax fu mu jaar ak Cheikh Amadou Lamine Bara. Alhaji Abdoulaye Wade am na fu mu jaar ak sëñ Fallou, xam naa ci lu baree bari, ndax waajur ma ngi ko jébbal sëñ Fallou 1957, xam naa ci lu bari, waaye nag jataay bi loolu taxul ñu taxaw, dama ko junj rek. Kon tuddi gi ñu ko tuddee loolee barab boobee, waaw jërëjëf, waaw sëriñ Cheikh Jëmbu Fall ñu moo koy fàttali, di suñu nijaay di suñu kilifa, moom it moo waroon a jiitu ci tuddi gi sax, moom it sëñ bi xam naa ne dëxëñ na ko, ñaanal nañ ko, ñaanal te ko, waaye ñaan du doy. Kon barab boobu ñu tuddee Alhaji Abdoulaye Wade ndamul Sénégal la, te acte républicain la, te acte de grandeur la. Du ma tudd barab ba, xam ngeen ko. Loolu ñu jëlee woon Cameroun indi ko bég ci lool, xam ngeen ko, ndamul Sénégal lépp la, te ñun ay Sénégal lañ. Kon ñu cay yónni ministre ak ñi mu àndal ñu jottali ñu suñu ndokkeel président Macky Sall, ndax it ay citoyen lañ, lu laal Sénégal laal nu. Kon ci gàttal rek loolu lañ bëggoon a ubbi daal, dellu ci ne ngeen xam ne weer yi day weeru rëy, di weeru barkeel. Dem nañ ba tudde ko shahr rajabul fardil haram, weer te Yàlla nee na mooy sama weer. Yàlla moom weer yëpp, moom bis yëpp, moom at yëpp, waaye màgg ko weer yi tax na mu tënk ne sallallahu alayhi wa sallam wax ne rajab shahrullahi wa shaabaanu shahri wa ramadaanu shahru ummati. Na ne weeru maami ndeyu koor bi mooy weeru Yàlla la, weeru Yàlla nag. Kon mu nga kon mu ne barax lu weeru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne koor nag mooy weeru xeet bi. Kon weeru Yàlla loolu fi les mën a yem ci daraja. Lépp lépp Yàlla la, waaye mu beral ko ni weeru Yàlla. Lu bare bare xew ci, kéemaan yu bare xew ci. Wax nañ ne sax lu bari ci borom nit Yàlla yu bari weer yi lañ gën a àdduna. Mën nañ caa lim Cheikh Ahmadou Fadal bi mu doy sëkk. Xam nañ ci ñu bare bare, waaye jërul tudd, ndax boo ko tuddee am na ñu ko mën a dégg weddi ko wala ñu wax la ci loolu noonu te jëru ko. Loolu tax ñoo jóg. Sallallahu alayhi wa sallam mu tedd mi sax am na téere yu wax na ci la feeñ, ndax xam ngeen siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari wuute, riwaayaat yi nett yi bari na lool. Téere yëpp dañuy wax ne ñaar rek la ci ñi téere yëpp d'accord, muy kooku juddu woon Makka te ñu yónni ko ci àdduna ak jinne ak malaayika, Muhammad la tudd. Ñaareel ba Aminatu bint Wahab mooy waajuram bu jigéen. Li ci des lépp am na wuute. Makka la juddoo am na wuute, Abdoulaye baayam am na wuute, guddi la judd wuute am na wuute, weer yi am na wuute, lépp am na wuute. Ba am na ñuy wax na sax rajab la, waaye ñun liñ jàpp te muy te ñu gëm ko mooy weeru gàmmu la gën a àdduna, ndax loolu suñu seen sëriñ yaxal mooy yow ma mawlidihi hada, weeru gàmm fukki guddi yi ak ñaar. Waaw, kon riwaajaat yu bari yooyu yëpp suñu yoon du ca nekk, ndax nee na daa nii ila ixyaai di shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawaa kulla suunadi. Te loolu ci yowmul isnin la ko wax, di guddi di ci weeru gàmmo. Kon loolu Sëriñ Tuubaa yaxal, ñun loolu lañ jàpp. Kon leen lu téere yi wax ñoo koy wax, waaye ñun lii lañ gëm. Waaw, muy wax ne weeru Yàlla, kon weeru Yàlla dina ko tedd nga weeru Yàlla ca Daru Salaam. Am lu ci xew itam lu rëy loo xam ne ci teraanga yi suñu borom teraangal teral yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàgg ngeen ko dégg, dama koy tënk rek di baamu, ndax islam diine baamu la, baamu du yàq dara ci jataay bi. Ndax islam ba bañ faralee julli ba léegi, rakk boo julli da nga tari fatiha, te benn fatiha bi rek la bañ ko farata ba léegi moom la ñuy baamu ci rakk bu ne. Kon islam diine baamu la, kon baamu du fi wàññi dara. Kon Isra yi ak mi'raaj gi am ci, muy rañaane gi ak yéegi gi, ndax xam ngeen ne baat yi dañoo am solo. Ba langue wolof bi ñuy wax, boo génnee waxtu nga génn bu nekk rek day am nañu ko tuddee. Bu fekkee da ngaa génn suba teel, dañaan kooku dafa njëlu. Bu demee ba mu xaw a naaj, ñooy dafa ne na fa fay ndàngewoo, mooy ku génn yor-yor. Bu demee ba tànju tàng te jant bi soloogul, ñu ne kooku dafa ràñ, dafa maanaam dafa jànq, mooy génn digg bëccëg. Su ngoonee ñu ne dafa gont. Bu dee gannaaw timis ñu ne dafa rañaan. Bu dee guddi ñu ne dafa jëlu. Yonent bi nag kon dafa rañaan, mooy gannaaw timis guddi la dem. Coow li bari ci lool, guddi la, bëccëg la, nu mu demee, jëmm ji yëkkatiku wala da ko gént wala lañ ko jineer loola, coow li bari ci. Waaye sunu sëriñ leeral la ko ne leeral ko, wane ne jëmm ji moo yëkkatiku, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo yëkkatiku. Yàlla sol ko lam ko sol ci guddi gu tedd gi. Xat xaasa faxra min xiina asra bil jismi jahra bilam tiraa yi. Bil jismi jahra, Sëñ Tuubaa da cee tranché un débat. Ngeen baal ma ci waxin wi, ndax ñu doon wax ne yonent bi bi muy rañaan dafa déplacé wu jëmm ji, wala da ko gént, wala xol bee dem, wala xel mee dem, coow li am. Sëñ Tuubaa nag jëmm ji moo yëkkatiku. Waaw, kon nag jëkk jëmm bu yëkkati ko lépp la fa yóbbu. Moo tax mu ne min xiina asra bil jismi jahra, jëmm joobu moo yëkkati ko fekk suñu borom, muy teraanga joo xam kenn mësu ko am. Jóge Makka dem Baytul Maqdis, jóge loolu mooy Isra. Mi'raaj ji mooy jóge Baytul Maqdis yéeg ci asamaan yi ko ya am fa lam fa am, xam fa lam fa xam, Yàlla jox ko fa lam ko jox, fa awxa ila abdihi ma awxa. Donc yekkiwel ko fa lam ko fa yekkiwel. Ñu wax ne itam ba mu ko defee, suñu borom jox na ko ay xam-xam. Ci gàtt rek, gàttal rek, fa la ko solee serob alxuraan. Dañuy wax ne serob alxuraan boobu dañ Yàlla da ko séddale ñetti xel, ñetti xam-xam. Xam-xam boo xam ne mooy dafa war ci yonent bi alayhi salaam mu xamle ko, loolu mooy sharia bi. Am xam-xam boo xam ne da koy jagleel ñenn ñi, mooy al ilmul laduni, ñu ne foofu la wilaaya jóge. Xam na ñoo xam ne bari na lu ñuy xam te Yàlla leen ko solo. Am beneen xam-xam boo xam ne dafa araam ci yonent bi mu xamle ko, diggante bi ak Yàlla rek la jëm. Waaye secret alxuraan bi moom fa la ko fa solee. Gannaaw gi nag muy wàcce ndànk-ndànk lu ma 23 at, ni ngeen ko xamee, 13 at ca Makka ak 10 at ca Madinal Munawwara, muy risaala bi. Waaye secret bi ak leer gi ak mbóot mi ci guddi googu lañ ko sol. Jox ko julli cadeau mu indaale, ni ngeen ko xamee. Julli di lu tedd, sëñ Sidi Muxtaar ñëw na ci, ndax farata yëpp dañ ko faratal yonent bi, Jibril wàcc fekk ko ci suuf jox ko ba mu des julli. Julli da ko invité ci kaw, mu dem jege ko ba fakkaana xaaba xaw sëy ne aw àddina, jege ko lool, mu sol ko la mu ko sol, jox ko julli juróom, mu njale ko sëriñ. Te ku ko sellal am nga yoolub 50 julli. Loolu du ma ci dugg, du ma ci dellu, dégg ngeen ko ay yoon yoon yoon. Kon Loola kon fàttaliku la ci bis bi, fàttaliku la itam ci bis sëñ Cheikh Amadou Fadel gane àdduna, fàttaliku la ci kon da ngay wax ne Kazu Rajab, te Kazu Rajab ngeen ko xam ne tënku baat la, fukki guddi, 20 fan la ak juróom-ñaar, kaaf gi 20 la, zaaj bi di juróom-ñaar. Kooku façon limine la, ndax xaraf yi dañoo am contenu numérique. Araf bu nekk am na lu mu tolloo. Léegi xam ngeen ko loolu bu baax a baax. Lu ñuy wax nag 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab, ñu ne Kazu Rajab ngir woyofal ko tuddin wi, ñëpp xam nañ ko, du ma ci taxaw. Kon ci lañ fàttalikoo gan rañaan googu, ci lañ fàttalikoo yéeg googu, ci lañ farata la julli. Kon muy anniversaire yéeg googa, di anniversaire julli, di anniversaire alxuraan, fekk tolleeg jamono yi sëñ Touba di sëñ ci Touba itam boole ci. Kon anniversaire Touba la, anniversaire alxuraan la, anniversaire julli la, di feeñu Cheikh Mouhamadou Fadal boole ci. Feeñ ci Daaru Salaam guddig àjjuma ci bis bu tedd bi. Dégg ngeen ko, moo tax du ma ci sori, damay fàttali rek. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na as-salaatu imaadu diin, julli mooy ponk, mooy li nga xam ne mooy kenu diine gi. Ku ko taxawal, taxawal nga diine, ku ko mab, mab nga diine. Te lu ñuy njëkk laaj nit ay yowmal xiyaam mooy julli yi, ay julleem. Bu julli yi jeg, ay julleem jagee rek léppam jag. Kon Yàlla ñu Yàlla defal julli yi njag barkeb Sëriñ Tuubaa. Moo tax tuddewuñ ñu sax ay woorkat, tuddewuñ ñu ay joxekati asaka, tuddewuñ ñu ay ajkat, dañoo tudde ay jullit. Ay jullit mooy ñu julli. Kon wane xam maanaa ko julli am maanaa. Te Sëriñ Fallou, comme thème général bi ren mooy Sëriñ Fallou ak al xidmatu wal ibada, kon dañuy jëkk tàmbali islam ni mu ci liggéeyee ci gàttal rek juróomi ponk yi. Ndax islam ngeen ko xamee juróomi ponk la: shahadataani, salaatu, salaatul xams, sawmu ramadan, xaju baytil haram, ixraaju zaka, xaju bayti liman istataa ilayhi sabila. Ñu gàttal ko rek. Bu dee ñaari seede yi moom da cee feeñ, dañ ko ko moñaale moom, kooku du am luñ cey wax, ndax juddoo ci fa feeñe ca feeñe ci diggante Cheikh Khadim ak Soxna Awa Bousso, foofu fi la teraanga ak tedd nga mën a feeñ. Nga xam ne mas nañ ko laaj bi sëñ bi feeñegul ci maanaam ci lu ngeen daan yëngu, mu ne ko dib sëriñ rek, mësuñu lekk lenn lu dul sëriñ, maanaam lalul ci ak ceddo fenn, ngeen baal ma waxeen wi, sëriñ rek. Kon kooku moom jëruñu ci sori, ndax moom dañ ko ko moñaale, moom la ñëwaale. Ñu tudde ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam fa la diine wu mën a yemee. Mu daan def liggéey bu rëy nag ci ponk yi. Feeñu Daaru Salaam daan def liggéey bu rëy ci ponk yi, du ma ci sori. Loolu moo waroon bi li fi nekk lépp, bis bu Kazu Rajab bi bu ñëwee mu dem Daaru Salaam. Def na koy at, ñu door ko laaj lu tax mu koy def, mu ne ci lay feeñe woon ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy li ko ñor, moo tax mu cee màggal, di ci bëgg di fa dem fanaani. Bu xëyee li ñuy wax birrul waalidayni, boobu soxna Xawa Buso mi ngi fii, bu jógee Daaru Salaam jaar ci moom ziyaare ko, door a dem këram. Soxna Awa làqu muy jaar ci magam ju baax gi Sëriñ Afe Ñang. Bu fi soxna Sëriñ Afe làqu muy jaar ci doomam ji tëdd ji fi nekk, ñu ñaan Yàlla la guddal fanam, Cheikh Alhaaji Mouhamad Mahmoud Ñang, di ko def ba ni mu ñibbee àjjana. Ñun dong yi ñuy baaxental ci tànk yooyu di ko def. Kon loola da nga cay déggee fonk kóllëre, da nga cay dégg sant Yàlla, da nga cay dégg fonk ay waajur. Te ay waajur jooju, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko waajee laajee ne ko kan moo gën a yellu ci ànd ak man, da ko ne ummuka. Man axaqu bi soxbati ya rasulallah? Mu ne ko ummuk. Mu ne ko summa man? Mu ne ko ummuk. Mu ne ko summa man? Mu ne ko ummuk. Mu ne ko summa, mu ne ko abuka. Loolu moo waroon kër googu mu fay dem bis saa bu ne ci Kazu Rajab di dekkal wëllëre woowa ak di feddali kóllëre googa ak dox sunna soosa. Loolu lépp gannaaw bi la ko leeral. Waaye nag danañ ñëw ci ne sëñ bi, sëñ Touba da ko faye bis boobu. Ndax Sëriñ Touba, ni ngeen ko xamee, beneen mooy beneen point bi ci gàttal rek, ndax waxtu waa ngi jege. Sëriñ bis boobu sëñ Fallu li mu ko doon fonk fonk woote wu ko woon. Da daan dem Daaru Salaam rek fanaan fu bët setee mu jaar kër soxna Awa Bousso, sëñ Afe, sëñ Modou Mamoun Ñang ba ni mu làqoo. Gannaaw bi lañ ko laaj mu ne bis boobu da koy dem Daaru Salaam ndax ci lay feeñe woon ba mën a liggéeyal sëñ Touba. Soxna Awa dafay jaar ndax ak ñëwam ci Yàlla, ci moom la ko Yàlla jaaree ba mën a liggéeyal sëñ Touba. Kon li ko ñoroon rek mooy liggéeyal sëñ Touba. Gannaawam nag bi mu làqoo ñibbi àjjana 1968 defaluñ ko bis, 69 defaluñ ko bis, ba 70 fekk jëwriñam jëkk njëkk a wuutu di Cheikh Mouhamadoul Moustapha Fadilou Mbacké, booba moo ko nekkal fii. Waxtaan ci ay nit di seet ban bis lañ koy wooteel. Te fekk nee na ci Daaru Salaam googu, ngeen baal ma lu ma, nee na am na bis mu nekk fa mook Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Mouhamadou Fadil, sëñ Fallu woo leen ñoom ñett ci néeg, ne ko Mouhamadou Lamine Bara toogal ne, Mouhamadou Moustapha toogal ne, def leen nangam ak nangam, nangam jooju nag waxuñu ma ko, def leen nangam ak nangam. Nee na ñu nekk ci def loolu, def loolu ba fajar jot, ñu génn waaj ñëw mu jiite leen suba ñu julli ba mu noppi, mën ngeen dem dallu ji ba ca kanam. Waaye na ngeen ma fonkal bis bi nag mooy sama bis, na ngeen ma fonkal bis bi mooy sama bis.
Nekk keroog la joxe ndigal la. Waaye bi mu làqoo 68 defaluñ ko bis, 69 defaluñ ko bis, ba 70 nag fekk ñu ngi ci waxtaan, di ci waxtaan bis bu ñu koy defal ba Cheikh Amadou Lamine Modou Moussa Mbacké moom nee na benn at mu dem Brazzaville, dégg ngeen ko ba tey li may wax dama koy baamu rek. Sëñ Fallou feeñoo ko ci guddi ne ko waaye bul fàtte sama bis ba. Fekk boobu ñu ngi seet bis bu ñu koy defal, ndax dañ koy def bis bu ñu bisoon Makka, dañ koy def bis bu ñu defee baytim jublu sëñ Touba, wala bis bu ñu sëñ xalaat yu bari dafa génn, waaye tënku ñu woon benn bis. Cheikh Amadou Lamine Bara topp gam topp Cheikh Amadou Moussa Fadilou Mbacké rafet ba rafet goo xam ne da koo bàyyee lépp. Te maa ngi wax ci li ma tënk fii ne ay weer la ko magee, waaye mës da ko bàyyi woon lépp. Xam ngeen ne cérémonie bi sax daaw ci ñëw lu dul ci at yu mujj yi. Da koy wax sëñ Modou yow yaa fa nekk, soxlawul ñu ñëw, am ñu lu ñuy wax, loo wax rek mu noonu la. Te ay weer la ko magee rek, bàyyee ko lépp ba ci weer yu mujj yi, màggal yu mujj yi la Cheikh Amadou Moussa Fadel di insister pour Cheikh Amadou Lamine Bara teew. Maa ngi fàttaliku boobu cérémonie bi ci kër gi lañ koy defee lu mat 2 at. Dañuy dem ba toog mu ne duñ tàmbali te Alaaji Bara ñëwul. Waaw, nekk boobu ab junj la. Waaw, kon waaye loolu ab junj la. Loola nag Sëriñ Touba da cee faye Sëriñ Fallou li mu ko defaloon. Ndax ni ngeen ko xam ne màggalu Touba gi li muy rëy rëy Sëriñ Touba ko digle, waaye woote wu ko woon. Daf ni ngeen ko déggee rek dafa waxoon ne koo xam ne sa mbégte sama mbéga bu agsee nag ma sant la Yàlla. Bis bi di nutu paradoxe, maanaam lu ñuy wax lu xaw lu doy waar, ndax ci la ndax natt yi tàmbalee woon ca Mbàkke Bari, ñu ciy woote ak cant. Waaye li ko waral mooy da daan def bu agsee not natt yi di yokku di yokk di gën a métti di gën a tar, ba am benn at nag mu jub si sëriñ bi di waajal natt yooye, sunu borom xamal ko ne ko natt yi jeex na. Kon bis bi natt yi tàmbalee woon ci la jeexe, moo tax mu woote ko bisu cant. Ne ko xam ne sama mbég sama mbég ni ngeen ko xamee li tàmbalee ci ganaar bu ci gërëm nañ ma sant la Yàlla. Ñu wax ne ci lañ mës a dégg sëriñ Tuubaa ñaan dimbal. Fi mu jaaroon fépp ak loxo tubaab yi mu tàbbi woon yëpp mësul ne on mësul sàkk ndimbal ci kuréel Yàlla. Waaw, mësul tàllal loxoom kenn, mësul ñàkk sàkk kenn ndimbal. Waaye bi mu demee bay sant Yàlla nag, yéen a jëm ci am ak bëgg jëm ci am tax na mu ne nañ ko ci sant la Yàlla.